Will have time to actually interpret what you're saying. All right, thank you. Is that understood?
Yes.
Thank you. What are your names?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu. Maa ngi nuyu ñëpp ñu fa nekk.
I greet all.
Okay. Man maa ngi tudda Mati Sala.
I am Mati Sala.
Ñu gën maa xamee si Matel.
Sorry, please proceed.
Eggalil.
Ñu gën maa xamee si Matel.
I am better known as Matel.
Where do you currently live?
Fan nga dëkka ci jamono ji?
Maa ngi dëkka England.
I live in England.
What is your occupation?
Lan mooy sa liggéey?
Maa ngi liggéey si dëkkuwaay màgget yi.
I work in the home of the elderly.
What is your nationality?
Yow ban réew nga juddoo?
Gambia laa juddoo.
I was born in Gambia.
And where do you originate from in the Gambia?
Ban boor ci Gambia foofa nga fa xeekoo?
Maa ngi jógee si dëkk bi ñu ooyee Saare Amadou Fayol.
I am originally from Sare Amadou Fayo.
Can you tell us what your date of birth is?
Ndax di ñu mun a wax ban bés ak ban weer ak ban at nga juddu?
Maa ngi juddoo 11 si weeri March
I was born on the 11th of March
si atum 1971.
1971.
When did you leave the Gambia?
Kañ nga bàyyeekoo Gambia fii?
February 2005.
February 2005.
Can you just tell us under what circumstances you left?
Ndax di ñu mun a wax ci yan anam nga bàyyeekoo fii Gambia dem?
Waaw, dama bàyyi Gambia pour ñëw fekk fi si suma jëkkër.
I left the Gambia to join my husband.
Before you got married to your current husband, were you married before?
Balaa ngaa sëy ak jëkkër bi nga sëyal ci jamono ji, ndax musoon ngaa sëy balaa loolu?
Waaw.
Yes.
Can you tell us when you were married and who you were married to?
Di ñu mun a wax kañ nga sëyoon ak kan nga sëyaloon?
Maa ngi sëy February 1992.
I was married February 1992.
Maa ngi doon sëy ak ki ñu wax Abdoulaye Ba.
I was married to Abdullah Ba.
Can you tell us when and how you met Abdullah Ba?
Di ñu mun a wax kañ ak naka nga tasee ak Abdoulaye Ba moomu?
Waaw, Abdoulaye Ba moom dafa mel ni doomi nijaalante papaam.
He is like a cousin because his father
ak suma yaay
and my mother,
daanaka ñoo yarandoo ci benn néeg.
It's like they were all brought up in the same house.
Moom papaam suma maam bu góor moo ko jàngal dara.
His father, my grandfather, taught him Islamic studies.
Did you go through a process of an arranged marriage with Abdullah Ba?
Ndax sa sëy ak Abdoulaye Ba, kilifa yi ñoo ko dox, ñoo ko toppatoo ba sëy bi am ndax?
Waaw, waaye dañ njëkk a gisante Mu wone mbugalam ñu buggante den kilifa yi dox ko.
Yes. When he saw me and expressed his interest, then the elders worked it out.
Do you know anything about his educational background and his professional background?
Ndax xam nga dara ci mbiri njàngam ak wàlli liggéeyam?
Waaw, njàngam nag li ma si xam bariwut.
What I know about his education is not much.
Xam naa ne Block Primary School la demee.
But I know that he went to Block Primary School.
And then Brikama Junior Secondary School.
And then Brikama Junior Secondary School.
So you're saying that he was educated?
Bon daal ñu jàpp ne bon jàng na.
Waaw.
Yes.
Can you tell us where he hailed from? Where he came from?
Ñu mun a waxal moom fan la cosaanoo?
Mu ngi cosaanoo ci dëkk bi ñoo wax Saare Dekode ci
He originated from Sare Dekole.
Dekode.
Dekodef.
Upper Niumi.
Where is, Sorry.
In Upper Niumi.
Can you tell us what his rank was? Or perhaps can you tell us what his professional background was? Where was he actually working at the time you met him?
Ndax di ñu mun a wax jamono bi nga xamante ak moom fan la nekkoon di liggéey?
Jamono boobu mu ngi nekkoon di liggéey ci soldaria bi mu nekkoon.
At the time, he was a soldier.
What was his rank and where was he deployed?
Ban maxaama la amee woon ak fan lañ ko ebaloon pour muy faa liggéey?
Sergeant la woon.
He was a sergeant.
Te mu ngi Nekkoon Yundum Barracks.
And he was posted at the Yundum Barracks.
Was Abdullah Ba known by any other name?
Abdoulaye Ba mii ndax xamee woon nañ ko beneen tur bu uute ak Abdoulaye Ba?
Abdoulaye Ba rek laa ko xamee xanaa Nickname bu mu amoon.
I know him. By Abdullah Ba.
Xanaa nickname bu mu amoon ci army bi.
But he had a nickname in the army.
Can you tell us what this nickname was?
Di ñu mun a wax tur biñ ko daan ooyee lan la?
Ñu ngi ko daan ooyee Chopin Chopin.
They used to call him Chopping Chopping.
Can you please tell us how he got that nickname and what that nickname meant?
Ndax di ñu mun a wax naka la amee tur boobu ak tur boobu lan la tekki?
Ooyee ci kër yi wala ci mbedda yi?
Déedéet, ci soldaar bi rek la woon.
No, it was only within the soldiers.
After you got married to Abdullah Ba, where did you live with him?
Gannaaw boo sëyee ak Abdoulaye Ba, fan nga dëkkoon ak moom?
Maa ngi dëkkoon ak moom seen family kër bi Brikama Ñambaay.
We lived in his family compound in Brikama Nyambai.
And can you tell me who you lived with at the time apart from him? Did you live with any other members of his family?
Léegi ndax dinga ñu mun a wax bi nga dëkkee ak Abdoulaye Ba ndax am na ñeneen yoo leen dëkkandoo lu utee ak moom rek?
Waaw, ñun yëpp ñoo dëkkoon, moom, yaayam, papaam, rakkaam yu góor yi.
Yes, all of us lived together, his father and the mother and the younger siblings.
You mentioned that when you got married, Abdullah Ba was a sergeant. Was he promoted at any other time before 1994 whilst you were married with him?
Wax nga ñu ne bi nga sëy Abdoulaye Ba sergeant la woon, ndax amoon na benn jamono boo xam ne yokka nañ maxaamaam ci jamono bi nga sëya moom?
Waaw.
Yes.
Amoon na jamono boo xam ne promotoon nañ ko.
There was a time
Yokkoon nañ maxaamam to
he was promoted
to staff sergeant.
To the rank of a staff sergeant.
Did anything happen after he was promoted? Do you have any children with him?
Am na dara lu xew gannaaw buñ yokkee maxaamaam, ndax am ngeen njaboot?
Waaw.
Yes.
Can you tell us how many children you have and who they are?
Ñu mun a wax ñaata doom ngeen am ak ñan lañ?
Am nañ benn doom bu góor. tudda Omar Ba.
We have one son.
Can you just repeat the name of your son?
Tudda Omar Ba. Omar Ba.
Omar Ba.
Do you know whether Abdullah Ba had any other children apart from Omar Ba?
Ndax xam nga ndax Ablaye Ba am na yeneen doom yu uute ak Omar Ba?
Waaw.
Yes.
Can you please go on and name what children he had, if you know?
Mun ngaa eggali nga wax ñu yeneen doom yim am bu fekkee ne xam nga leen.
Madam Witness, can you hear us? Did you hear the question that was posed by the interpreter?
Seede bi yaa ngi dégg laajte biñ la laaj, ndax yaa ngi ko dégg?
It looks like we've lost connection, Mr. Chairman. Hello, Madam Witness, can you hear me?
Seede bi yaa ngi ñoo dégg?
Yes, I can hear you now. Waaw.
Okay.
Yes.
Our apologies, it looks like we lost connection there. Are you ready to proceed?
Ñu ngay jégalu ci dog-dog boobu, ndax pare nga pour àggali?
Yes. Waaw.
Yes.
Can you please tell us what children Abdullah Ba had apart from the child that he had with you?
Ndax di ñu mun a wax yeneen doom yi Abdoulaye Ba am yu uute ak doom yim ama yow?
Waaw, am na yeneen ñaari doom yu góor.
He had other two sons.
Please tell us who they are.
Wax ñu ñan la.
Am na Ousmane Ba.
He had Osman Ba
Ak Esa Ba.
And Esa Ba.
Can you tell us if you know their dates of birth from your son, Omar Ba, and the rest of his children?
Ndax di ñu mun a wax seen bési juddu yi li ko dalee ci sa doom Omar Ba ak yeneen doom yim am?
Mun naa wax ne Omar Ba rek laa xam date of birth am nag.
I can say that it's only Omar Ba whose date of birth that I know of.
Please tell us his date of birth.
Ngeen la wax ñu bési juddoom.
10th November 1993.
10th November 1993.
You mentioned that Ablaye Ba was promoted to a staff sergeant. After that, was he promoted to any other rank?
Wax nga ñu fi ne Ablaye Ba dañ yokkoon maxaamaam def ko staff sergeant, ndax gannaaw loolu nag am na beneen maxaama boo xam ne yokku na ci loolu?
Waaw.
Yes.
Okay, please tell us what rank he was promoted and under what circumstances he was promoted, please.
Wax ñu ci ban maxaama lañ ko yokkal ak ci yan anam lañ ko yokkalee maxaama yooyu.
The lieutenant.
To the rank of a lieutenant.
Can you tell us when he was promoted to lieutenant?
Dinga ñu mun a wax kañ lañ ko def lieutenant?
Waaw.
Yes.
Please go on and just explain the circumstances under which he was promoted to lieutenant.
Waa eggalil nga wax ñu rek ci yan anam lañ ko yokkalee maxaama ba def ko lieutenant.
Waaw, ñu ngi ko def lieutenant.
He was promoted to a lieutenant.
Gannaaw bi Yaya Jammeh jëlee réew mi.
After Yaya Jammeh took over the state.
1994.
In 1994.
Was that on the 22nd day of July 1994?
Ndax loolu bési 22 la ci weeri July 1994?
Gannaaw July 22nd 1994 la. After
That was after the 22nd of July 1994.
On the 22nd day of July 1994, which is the day of the coup d'etat, where were you?
Bési 22 ci weeri July 1994, muy bés bi nga xam ne mooy woon bési coup d'état bi fii ci biir réew mi, fan nga nekkoon?
Maa ngi woon Dakar, Sénégal.
I was in Dakar, in Senegal.
Can you tell us if you did anything on that day? For example, how did you hear about the news of the coup?
Di ñu mun a wax lan nga def ci bés boobu, ci misaal daal naka nga déggee xibaari coup d'état boobu?
Ah, bés boobu noonu am naa suma benn mag bu dëkk Dakar.
On that day, I have one of my elder living in Dakar.
Kooku dafa ñëwoon si kër bu ma daloon ma suma yaay.
That elder came to the house where I was staying with my mom.
Mu wax ma ne Gambia de tey soldat yi dañ jël réew mi, ndax yëg nga ko?
And told me that the soldiers have taken over the country in Gambia, if I have heard about that.
Ma ne ko déedéet, soo
I said no.
Ñu ci lañ ubbi télé bi dañ ñu gis ñu ngi ko wax ci news bi.
So then we switched on the television and we saw the announcement being made.
After you heard the announcement of the coup, did you speak to Ablaye Ba?
Bi nga déggee ñu yéebaane mbiri coup gi, ndax wax nga ak Abdoulaye Ba?
Waaw.
Yes.
Please tell us what you discussed.
Wax ñu lan nga wax a moom.
Dama njëkk a dem si télécentre bi, ma call Yundum Barracks.
I went to a telecenter and I called the Yundum Barracks.
Den ma laajte leen Ablaye Ba.
I asked for Ablaye Ba.
Si lañ ma wax ne nekku fi, mu ngi Farafenni Barracks.
It was then they told me that he was not there, that he was in Farafenni Barracks.
Then ñu jox ma number Farafenni Barracks bi.
Then they gave me a number to the Farafenni Barracks.
Then ma call Farafenni Barracks.
I then called the Farafenni Barracks.
Ma laajte Staff Sergeant Ablaye Ba.
And I asked for Staff Sergeant Abdullah Ba.
Then ñu dem ooyi ko.
Then he was called.
Ma wax ak moom.
And I spoke to him.
When you spoke to him, was there any important detail that he gave you?
Ba nga waxee moom ndax am na benn xibaar gu am solo boo xam ne wax na la ko fa?
Ah, daf ma ne rek dama ko bu ma waxee ma ne ko ne mu ne ma ne man fii lañ ma indi fan yii nii.
He said to me, "This is where they brought me these past couple of days."
And it is correct that before he was in Farafenni, he was actually at Yundum. That's where you actually left him when you went to Dakar.
Ndax dëgg la ne balaa moo dem Farafeñe Yundum la nekkoon ndax am sax foofu nga ko bàyyi woon balaa ngaa dem Farafeñe?
Waaw, fa laa ko bàyyi woon balaa maa dem Dakar, Yundum.
Yes, that was where I left him in Yundum before I went to Dakar.
Tell us when you actually came back from Dakar.
Wax ñu kañ nga bàyyeekoo Dakar.
Just beginning of August.
Just at the beginning of August.
1994.
Was Ablaye Ba promoted in between the 22nd day of July when you last spoke to him and August when you came back? Was he promoted to another rank?
Abdoulaye Ba diggante bi nga diggante 22 ci weeri Julaay ba jamono ji nga wax a moom jamono ji nga dellu si waat ci weeri August ndax yokkaat nañ maxaamaam ci diggante boobu?
Waaw, bi ma ñibbisee balaa maa jógee Dakar fekk moom tam jógee na Farafenni ñibbi si Yundum Barracks.
Yes, before I returned from Dakar, he was moved from Farafenni and he returned to the Yundum Barracks.
Then bi ma ñibbisee si la ma wax ne promote nañ ko.
So when I returned was when he told me that he's been promoted
Rank of lieutenant. To the rank of a lieutenant.
To the rank of a lieutenant.
Do you know if he was promoted with any other soldiers at that time?
Ndax xam nga ndax bi ñoo yokka maxaamaam dañ ko yokkandoor ak yeneen soldaar jamono boobu?
Waaw.
Yes.
Please tell us the names, if you know, of those soldiers who were promoted with him.
Su fekkee ne xam nga seen tur wax ñu ko ñi nga xam ne ñoom lañ yokkandoor ak moom seen maxaama.
Waaw, am na ñu ma si xam.
There are those that I know.
Please tell us those that you know.
Wax ñu ñi nga ci xam.
Xam naa Lieutenant Samba Bande.
I know Lieutenant Samba Bande.
Lieutenant Ibrahima M. Cissé.
Lieutenant Ibrahima M. Cissé.
Lieutenant LF Jammeh.
Lieutenant LF Jammeh.
Lieutenant Aliou Ba.
Lieutenant Aliou Ba.
Lieutenant Papa Niang.
Lieutenant Fafa Nyang.
Lieutenant Jibril Sey.
Lieutenant Jibril Sey.
Yaakaar naa yooyu la ak Lieutenant Det Fall.
And Lieutenant Dot Fall.
Waaw, foog naa yaakaar naa ñii laa mën a fàttaliku daal si sama xel.
I believe these are the names that I can recall.
When you came back from Dakar, did Ablaye Ba tell you anything of significance?
Bi nga ñibbisee bàyyeekoo Dakar
Hello, Madam Witness, can you hear us?
Waaw, maa ngi dégg léegi.
Yes, I hear you now.
Can you tell us if anything happened in August 1994?
Ndax duñ ñu mun a wax ndax am na dara lu xew weeri August 1994?
Waaw, amoon na jamono boo xam ne si weeri August.
Yes, there was a moment in the month of August.
Mus na maa wax ne Yaya
He once said to me that Yaya Jammeh
mu ngi ñëw si camp bi
was coming to the camp
pour meet officers yi
to meet the officers
ak seen jabar yi.
And their wives.
Mu ne ma ndax di nga mën a ñëw yow tam nga fekkee ko.
He asked if I could be present.
Did you attend that meeting?
Teewee woon nga ndaje boobu?
Waaw.
Yes.
Can you remember what day it was?
Mun ngaa fàttaliku ban bés la woon?
Unfortunately nag jàpp ma woon bés bi nag, fàtte naa, dafa yàgga.
Unfortunately, I cannot recall the date.
Please go ahead and tell us what happened on that day.
Léegi bon eggalil nga wax ñu lana xewoon ci bés boobu.
Waaw, bés boobu xëy naa suba dem si camp bi.
That day, I rised up early and went to the camp.
Ñëw naa, tel naa ñëw nag, ma dem toog si néegi Sergeant Lysane.
I came early, so I went to the room of Sergeant Lysen.
Did you meet the chairman as Ablai Ba told you? Did you actually meet him?
Gisante woon nga ak chairman bi comme ni ko Abdoulaye Ba waxee woon?
Waaw.
Yes.
Can you tell us if he was accompanied by any other people when he came to visit Yundum Barracks?
Ndax di ñu mun a wax ndax dafa am ñeneen ñum àndaloon bi moo ñëw nemmeeku si foofu ci Yundum Barracks?
Waaw.
Yes.
Please go on and tell us.
Wax ñu ñan la.
Ñëw na ak yeneen council members yi yëpp.
He came with other members of the council.
Can you tell us which council members he came with?
Di ñu mun a wax yan council member la àndaloon?
Mu ngi àndoon ak Sana Sabally.
He came with Sana Sabally.
Was that the vice chairman at the time?
Then vice chairman.
Moo nekkoon vice chairman bi jamono boobu?
Waaw.
Yes.
Àndoon na ak Lieutenant Edward Singate.
He came along with Lieutenant Edward Singate.
Ak Lieutenant Sadibou Haidara.
And Lieutenant Sadibu Haidara.
Ak Lieutenant Yankuba Touré.
And Lieutenant Yankuba Toure.
Ak yeneen army officers.
And other army officers.
Can you tell us which officers and their wives were present on that day?
Ndax di ñu mun a wax it yan soldaar ak seeni jabar ñoo teewee woon ndaje boobu bés boobu?
Yeneen jabari soldat yam fa woon nag, waaye man ñi ma si xaloon na miin tuuti ak ñi ma si fàttaliku moo nekkoon
There were wives of officers there, but the ones that I can recall
mooy Tollel Jeng.
Was Colonel Jeng.
No, Tollel.
Tolel Jeng.
Nekkoon jabari Sergeant Lysen.
Who was the wife of Sergeant Lysen.
Ak Mambay.
And Mambai.
Jabari RSM Fay.
Wife to RSM Fai.
Ak ñeneen, waaye ñaar ñi moom comme que dama leen miinoon, ñoo toogoon.
And others, these two happened to be people that I was used to, so we sat together.
These were the wives of the officers that you named. Were there any other officers present that you can name?
Ñii ñooy jabari soldaar yi nga wax. Ndax am na yeneen soldaar yoo xam ne mun nga maa limal ñan la ñoo xam ne ñoom it ñu nga fa woon?
Waaw, am na yeneen soldaar yu fa nekkoon nag.
Yes, there were older soldiers present.
Kindly tell us their names if you remember.
Wax ñu seen tur bu nekkee mën nga koo fàttaliku.
Gis naa fa ku mel ni Lieutenant Samba Balde Waaj.
I saw
Gis naa fa
Lieutenant Samba Balde.
Balde.
Gis naa fa Lieutenant Jibril Sey.
I saw Lieutenant Jibril Sey.
Gis naa fa Lieutenant Aliou Ba.
I saw Lieutenant Aliou Ba.
LF Jammeh.
LF Jammeh.
Lieutenant Fafa Nyang.
Lieutenant Fafa Nyang.
Lieutenant Dot Fall.
Lieutenant Dot Fall.
Lieutenant Jibril Sey.
Lieutenant Jibril Sey.
Ñu bari daal.
Many others.
Can you just tell us in general whether most of these officers who were present on that day had recently been promoted after the July 22nd coup?
Ndax di ñu mun a wax ndax ñoom soldaar yooyu fa teewoon yépp ci bés boobu ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne dañ yokk seen maxaama yàggu da gannaaw bu coup d'état bi amee?
Waaw.
Yes.
Can you remember the 10th day of November?
Mun ngaa fàttale ko 10 fan ci weeri novembre?
Waaw.
Yes.
Can you tell us what happened on that day?
Di ñu mun a wax lana xew ci bés boobu?
Waaw, bés boobu de si suba.
In the morning of that day,
About 6:30 si suba.
About 6:30 in the morning,
Ablaye Ba pare na pour dem liggéey.
Abdullah Ba prepared to go to work.
Si la ma wax ne maa ngi dem liggéey waaye tey duma ñëw, dama fanaan ndaxte ma maa nekk duty si guard room bi, duty commander.
It was When he told me that today I am going to work, but I shall not return. I'll spend the night because I will be on duty.
Mu ne ma ba pare waa tey la Omar am one year.
He also said to me, because today is when Omar is 1 year old,
Mu ne ma dinaa dem Nema Kunku si bëccëg dem seeti ko.
he said to me, I will go to Nemakunku in the afternoon to visit him,
Pour wisaale ko happy birthday.
To wish him a happy birthday.
Omar was your son.
Omar sa doom la?
Is that correct?
Noonu la.
Waaw.
Yes.
Did he eventually leave the house?
Ndax bàyyeeko woon na ci néeg ba nag dem gannaaw bi?
Waaw, ndaxte dafa am benn military jeep bu ko jël si woon.
Yes, because he was picked up by one military jeep.
Did you see him go off?
Gis nga ko bi moo dem?
Waaw, ndaxte topp naa ko ba si bunta bi ma taxaw seet ko ba mu dugal seen
Yes, because I followed him up to the door and I stood there and I saw him get into the vehicle.
Ba pare ma weef ko.
And then I waved him.
Can you tell us where he was going?
Di ñu mun a wax fan la doon dem?
Daf doon liggéey.
He was off to work.
And where was that?
Fan la doon liggéeye ji?
Yundum Barracks.
Yundum Barracks.
Did anything else happen on that day after Ablaye Ba left for work to Yundum Barracks?
Am na leneen lu xew ci bés boobu gannaaw bu Abdoulaye Ba demee lu xew ci Yundum Barracks?
Mun nga bamtuwaat loolu?
Can you repeat that question?
Laajte bi.
Mu ne
Can you repeat that question?
Mu ne ndax am na leneen lu xew gannaaw bu fa Abdoulaye Ba bàyyeekoo ndax am na leneen lu xew foofu ci Yundum Barracks bi?
Madam Interpreter, that was not my question. Madam Witness, the question is, did anything else happen on the day after Ablaye Ba left for Yundum Barracks?
Mu ne ndax am na leneen lu xew ci bés boobu gannaaw bu Abdoulaye Ba bàyyeekoo Yundum Barracks?
Lu xew rek mooy daf ma waxoon ne si bëccëg dina dem suñu kër Nema Kunku dem seeti Omar.
What happened was that he told me that in the afternoon he will be going to our house in Nemakunku to check on Omar.
Do you know if he eventually got there? Did he see Omar?
Xam nga ndax eggoon na fa, ndax gis na Omar?
Waaw, demoon na.
Yes, he did go.
Please tell us what happened when he went to visit Omar. Did anything unusual happen?
Ngel wax ñu lan moo xew ba mu demee seeti Omar, ndax am na lu fa xew loo xam ne daal daanut faral di am.
Waaw, bi mu ñëwee nag ñu ne mu ngi fa eega boori takusaan.
He said he went there around evening time.
Fala dem na foofu at that time seeti Omar, ama moom time, jullee fa Takusaan, añ.
Went there. I had some time with Omar, ate lunch there.
Then mu nekk fa ba boori 6:30.
He was there until around about 6:30.
Towards 7.
Towards 7.
Si la tàggatoo, mu ne mu ngi ñibbi.
That was when he announced that he was departing home.
Then ñu ne Omar lonku si tànkam bi di jooy, mu ne bu mu dem.
Then it was narrated that